Voie bañ a xeex, maanaam bañ a xuloo, bañ a xeex, xam boo mën nga ci jaar ba am li ma moo tax ma ne Ahmadou Bamba mooy suñu premier Mahatma Gandhi ñun Sénégal. Liggéey bu ko doomu Sénégal yëpp royoon, du ñu am situation tension bi ñu am nii ak fitna bi am ci réew mi. Ma ne gars yi nañu dimbale ñu teggi ko. Ku nekk nag li mu gëm na ko gëm na ci liggéey ba Yàlla may leen ndam, mais ñu bàyyi aussi utiliser màggal plateforme politique pour ñëw fii jooytu seen problème politique.
Ki jiite MPCL sàkku ci ku tedd ki xalif général des Mourides mu dox tànku jàmm ci diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade.
Ma ne ko diggante ancien président bi Abdoulaye Wade ak l'actuel président Macky Sall, diggante bi ni mu mel la fekk rataxul, jaaxal na Sénégalais yi, créé na fi malaise ci réew mi. May ñaan Yàlla ñoom tamit bu ñu kilifa diine yi jiitee, ñaan leen ñu waxtaan, ñu juboo. Mën nañ sax bañ a juboo ci affaire politique, parce que ku nekk am nga droit am sa gis-gis ak sa doxalin, mais doomu aadama en tant que être humain dañu war a joxante loxo liggéeyal Sénégal.
Wax na ci wàllu terrorisme ak tamit wàllu environnement ak COP 21 bi ubbee ci Paris, maanaam mbirum environnement, mu sàkku rek ci kilifa gi mu daldi ci dugal loxoom.
Xam ngeen ne tey la Paris la ñu commencé li ñu naan conférence mondiale ci affaire environnement, affaire garab yeeg ndox yeeg changement climat yeeg tàngoor beeg ñoom seen. Ma ne ko dama bëggoon moom Yàlla may na ko kàddu boo xam ne bu yëkkatee baatam ci loolu, doomu Sénégal bu mu ne jëmbatal garab, respectel environnement, toppatoo leen mbéy mi ak ñoom seen, kum ko fi wax kenn du ci teg baat, ñëpp dinañ ko liggéey parce que Yàlla moo ko may. Way juram bu tedd boobu di Serigne Touba di maamam moo ko ko may, moo ko ko liggéeyal, liggéeyal ko Sénégal bi yëpp. Donc loolu ñaan nañ ko ci loolu. Ba pare ma wax ko aussi tey Afrique naqar bi ñu am ci affaire sécurité. Am na ñu jóg ne Afrique li ngeen di def du diine, li ngeen di def du islam. Ma ne ñooñu bu ñu ñëwee fii Sénégal ñun ñu jàngal leen islam. Ku am lu mel na Serigne Touba, am lu mel na Oumar Foutiyou Tall, am lu mel na Maodo Malick, Limamou, Cheikh Ibrahima Niass, am famille Thiénaba, am famille Pire, am famille Medina Gounass, n'est-ce pas, am famille Pal. Loolu yëpp boo ko boolee kenn warul ñëw fi naan daf ñuy jàngal diine, naan dafay attaquer suñu tarixe yi ak li ñu gëm.
Cheikh Tidiane Gadio kon ñëw di dox tànku jàmm fii ci Touba, mu mel ni kon sol na bu baax mbubbu diplomatam. Wax ci wàllu koom-koom ak njënd ak njaay ca marché Ocass nag, jamono ji daanaka lépp lu ñu jëfandikoo ci wàllu xéwal ma ngay jóge fu nekk ci àdduna bi rek ngir wutal si fii. Commerçant yi moom ñoom it ñi ngi ci kontaan lool ndax seen affaire mi ngi dox. Client yi fu nekk la ñuy jóge ñoom it ngir jënd lu mën a bégalee gan yi, berndeel leen comme ni ko Serigne Touba sàkkoo. Reportage. Marché Ocass ci diggu xolu centre d'affaires bu Touba. Camion yi jóge fu nekk di ñëw ngir rek indi li ñu jëfandikoo ci wàllu lekk.
Waaw, fan yii de moom liggéey bi métti na, tar na, ñu ci liggéey parce que clients yi ñu ngi ñëw ba fépp, ñu ngi ñëw, bagage yi ñu ngi jënd, loo wàcce mu dem. Yoo xam Sëñ Tuubaa, màggal Sëñ Tuubaa gi lépp la ñuy jaay, lépp soble ak pomme de terre ak suukar ak diw ak lépp la ñuy jaay.
Commerçant grossiste yi ñoom bég ci lool ndax jamono ji seen poche day gën a diis.
Mais moom suñ chiffre d'affaires mi ngi dox parce que tim maanaam da ngay jaay ba sonn daal. Da ngay jaay ba sonn, da ngay dem ba moment boo gis ku naa ku lay nuyu dem mooy gën ku naa am jaay ma. Waaw, fii am na yu jógee Dubaï, am na yu jógee Dakar, fournisseurs yi bari na trop, ñu ngi ci dëkk bi. Même suñ fournisseurs yi sax noo déplacé ñëw fekk si nu.
Maa ngi jaay concombre, kaani poivron, tomate, betterave, haricot, ay carotte ak oignon vert, persil, yooyu la ñuy jaay.
Màggalu Tuuba day jamono joo xamante ni li ñuy jëfandikoo ci wàllu lekk day takku lool, ba tax na kilifay ministère du commerce daal di dalal xel yi ne dara du manqué ci wàllu lekk.
Approvisionnement bi aussi, comme ni ñu ko waxee, fexe nañu ba dara manqué wul ci diggante pomme de terre, oignon ak suukar ak ceeb. Yooyu am na, taxawu nañ ko ba nga xamante ne relevé stock yi wane na ko.
Kon mu mel ni li ñu jëfandikoo moom doy na fii ci marché Ocass. Grossistes yi ñii di client yi ñëw wër leen ngir rekk jënd luñ bégale gan yi ci wàllu bernde. Mbokk yi, fii leen yam ak yéen ci xibaaru suba si, di leen fàttali rek ni accident yi mi ngi yokk, juróomi doomu aadama ñàkk seen bakkan ci yoon wi. Ñuy ñaax chauffeur yi rek ñu daw ndànk, faati dal ndànk ngir mu yam fi.
Daw ndànk dal ndànk ngir bakkan yi rot yam fi. Chérif Dia ñu koy sant di ko gërëm. Ni ngeen ko gisee ci suba ba tey moom la ñu àndal ci suñu matinal Yeewu Leen dañuy.